Ca geneen wet nag lam ca am ci ay défaite nekk loo xam ne daana mënees na ko jàppee ne lu mënuloon ñàkk la ci benn wet, waaye teewul gone gi jot naa wane boppam. Ba ci gën a fës moo di victoire bi ma mujjee am ca stade Léopold Sédar Senghor digganteem ak nga xam ne moo di Sa Thiès. Am li mu gënoon fës ci xëtu yéenekaay ñi xëyee.
Ayca, merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci li nga xamante ne nii moom nga indi tey ci ëtt xëtu yéenekaay yi. Damay daal di nuyu sama gars yi rek, Alsane Diop, di ko jaajëfal bu baax a baax, Ibrahima Gueye également maa ngi koy nuyu, Fatou Korea, Alioune Gueye, merci beaucoup yow tamit ci teewaay bi. BD ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Samba Al Amin Baara niki noonu moom mu ngi ci jotaay bi, Moussa Jikin, kontaan naa ci yow, Mor ñaan yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi nga ànd ak ñun ci Seneweb TV ak seneweb.com di suivre li nga xamante ne ni moom mooy bët set. Léegi léegi dañuy ànd ak Babacar daal di xool li nga xamante ne ni moom mooy ñaari ponk rinkum yi mu indi tey. Ban ngay njëkke?
Ayca, dañuy ànd ak waa régie Amet ñu xool son excellence monsieur Macky Sall jot na àddu ci wàll ñu bare bari ci Sénégal yi, daanaka àddu nañ ci moom rek moo desoon. Jot naa joxe position ak gis-gisam ci li nga xam ne moo di élection gox di ñu doon amal. Ñi teewlu vidéo bi, complicité régie Abdoulaye Fall, te dellu si waat.
Bu ko jarale nag si nit ñi Sénégal nag, maa ngi leen di sant d'abord ci élection yi ñu génn, élection yu rafet si niñ ko organiser, élection yu rafet si niñ ko doxalee. Peuple bi yëpp jóg na woote ji ci jàmm ak salaam. Ñu xëy ba ñuy joxe résultat yi itam, ku ne xam na la nga am, ndax Sénégal dañu dépassé fu ñuy sàccee ay élection. Ñun ñi ci gouvernement bi la nga xam ne gañewuñ ko, déggu leen ñu contesté loolu. Opposition bi tam la ñu gañe, félicité nañ leen ci, ndax loolu mooy politique, mooy démocratie. Man nag dama ne maa ngi santaat bu baax, ndax majorité bi ma bàyyi fii ci bopp réew mi dafa changé gul ba tey. Te bu fekkee Sénégal ci 46 département, waxtu wi may wax ak yéen, résultat provisoire yi jox nañu 36 ba 37, 46, loolu c'est plus de 80%. Kon kay li ma gañewul mooy li ma amuloon. Ndakaaru man gañewu ma ko woon, mosuma ko gañe ci wàllu mairie ba ma fi nekkee président ba tey. Ziguinchor mosuma ko gañe, Abdoulaye Baldé moo fa newoon. Thiès Idrissa Seck moo fa newoon. Mbacké mosuma ko gañe, waa PDS ñoo fa newoon. Kon loolu bu tey ñu confirmé waat loolu, gañewu ma ko, loolu amul dara lu muy yàq ci suñu liggéey. Laa bëgg a xamal réew mi. May sant nag ñëpp ak ku nekk fa nga mënti woote. Loolu mooy démocratie, te loolu la ñu nawee Sénégal, ndax bés boobu ñuy woote ñun ci yeneen réew yi ñu wër gis nañ jafe-jafe ya fa am.
Kàddu njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall mi nekk njiitalu daanaka APR ak Benno Bokk Yaakaar moo doon addu amet ci élection gox goxaat yi ñuy weesu dimanche bële. Mu dala jàpp ne mbir mi daanaka dara soppeekuwul, bu fekkee sax ñenn ñi jot nañoo jàpp ne lu ëpp ci ay résultat mu ngi nekkee en faveur ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Bi. Macky Sall moom mënees na jàpp tembe ka ne gis na boppam ci élection yi di mel. Ban commentaire?
Man bi si njëkk mooy wax na dëgg, bu fekkoon présidentielle la. Li ma gën a jaaxal ci communication bi mooy ñàkkuma. Moom daa bokkoon ci local yi. C'est-à-dire loolu rek ma jaaxal ci communication bi mooy moom ñàkkuma lay wax de. Fa ma daan gañe laa gañe ba léegi, ñàkkuma fa ma daan perte laay perte ba léegi.
Moo jiite.
Waa léegi moom daa bokk.
Ci la bokk kay.
Non, defal ndànk, defal ndànk, def leen ndànk rek. Saa waay, élection locale lañ doon def.
Waaw.
Moom dafa jiite Benno, mais nekkul woon sax coordonnateur Benno ci élection yi.
Waaw, mais moom moo jiite Benno.
Waaw, moo jiite Benno. Mu wax waa Benno parce que moom bokkul ci élection yi, mais ni muy waxee day mel ni élection présidentielle lañ demoon, mu ñàkk fenn fi, gagné fenn fi, ni muy waxee comme présidentielle.
Parce que moom bu ñuy fàttaliku, moom moo defoon choix wu candidat yi. Képp kuñ ko fi teg, kuñ fi teg, moom moo fi teg. Moom demee tournée économique, tu te rappelles lan la waxoon? Na ñëpp toog xaar ma, xaar ma, man maay def samay choix. Donc tey bu perte di am ak bu gagné di am, ci moom lay dellu si.
C'est-à-dire que Que mu endossé wu la responsabilité.
posture boobu la yor. Voilà, c'est ça.
Parce que ñi wax ñëpp dañoo dut baaraam tuuma Macky Sall que ni quel que soit alpha ak lu résultat yi war a mën a joxe moom la, parce que non seulement moo def ay choix am, mais tam résultat yi également day bokk ci gouvernement bu Sénégal muy fournir ci
Fipp yeeg yëpp moom ci moom mën a waral.
Waaw, te bu mu jël choix yi il savait nettement que ni il construire na ay frustré également. Kon tey bu génnee mu wax, dafa war a wax waru xale bu ñu la nee waxal looy wax, waaye moom am na lu mu wax.
Li may wax kay mooy benn côté moom échec na, te échec bi moom il va falloir moom mu nangu ne moom échec na. Xam nga échec bi fan la dooree? Ci genn wet. Macky Sall Maanaam projet bi lépp bokkoon na ci gagné ñaari ville. Wala mën waa ñaari ville sax laay wax, mooy Dakar ak Ziguinchor. Loolu moo tax au niveau de Ziguinchor, yaa ngi koy wax sànq Ahmed Of, mooy jaral na ko mu dem sax ba fexe luñ boot ba am sax ñi nga xam ne nii ñoo gagné woon Ziguinchor, nekk ñàkkoon a nekk ci moom, mu ñod leen, taf leen ci wetam. Parce que Ablaye Baldé, contentieux yi mu amoon na gouvernement bu Sénégal, jàppoon na ne am na fu muy wuti ji làqatu, am na lu mu ko mën a may ci wàllum sécurité pour que mu bañ a dem dungu sin wala ci yenn sanctions yi. Loolu mu accepté ko, Macky Sall jël ko wuub ko ci wetam, doon xaar nag élection yi ci wàllum électoral lan la koy jox. De l'autre côté, Idriss Seck au niveau de Thiès, Idriss Seck moo ko mos a gagné. Macky Sall amoon na espérance que ni au minimum am na loo xamante ni war na ko mën a amaat encore au niveau de Thiès pour mu téye ko en main, ba tax na mu ñoddi Idrissa Seck. Faut savoir également que ni ñenn ci biir Dakar, ay Dakar Plateau ak yeneen, am na ñoo xam ne gagné nañ seen gox, mais nekkuñu woon ci Macky Sall. Bi ñu doon gagné, ku ci mel ni Alioune Ndoye, nekkuñu foofu, mais dañoo rallier dem ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Loolu également aussi ay actes yu mu posé woon ci wàllum remaniement, ci wàllum transhumance, mais taxul mu réussir ko. Même au niveau des Parcelles Assainies avec Moussa Sy, loolu la. Kon normalement, quand il parle de réussite, man je pense que ni loolu c'est contradictoire. Te tamit, quel que soit alpha, il faut que mu accepte que ni échec la am et défaite la am, parce que li mu doon séntu ak la mu tegoon yëpp ci ay planning dafa échoué.
Et il n'accepte pas qu'il a échoué quand même, parce que quand il dit que j'ai gagné les 80 % ci élection yi, te buñ koy xayma 80 % yi, on peut dire que 70 % de la population tamit ñoo voté. Mais tey nanguwul ba nëgg ni que Yewwi Askan Wi a pris le dessus sur la coalition Benno Bokk Yaakaar, même si on dit que sur les 46 wala 45 départements, ñuy wax ni 32 yi moom moo ko raflé. Mais nañu xool que ay village ak yenn ay communes moom la wax, yenn ci nga xamante ni moom la wax, moom la tegoon tànk ba tey jii. Am na ñoo xamante ni dañu beesoon tey ci élection yi, te ils ont pris le dessus. Ñooñu ñu xool ci Géejawaay foofu, coalition Benno Bokk Yaakaar mi ko mës a contrôler, tey jii mu tàbbi ci loxo yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi. Quoi qu'on puisse dire, le président a tellement investi ci li nga xamante ni moom moo di Dakar, surtout Dakar, avec Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ni tey bañ koy tabb sax, y avait même ci biir des frustrés yoo xamante ni jàppoon nañ ni c'était pas le bon candidat pour gagner Dakar, même si il se voilait la face bu ñuy wax ci Barthélémy Dias bi nga xamante ni mënoon na leen battre à tout moment. Tey bu ñuy wax lu ni mel et décrypter li nga xamante ni moom moo di visage yu président Macky Sall bi wax, du lu ñu doon xam wa xàmmee wala di nemmeeku. Tey jii moom muy waxee nii, parce qu'on sent que kii am na loo xamante ni moom mu ngi nekk ci moom.
Réserve.
Voilà. Et man, je vois mal le fait qu'il se prononce sur ces locales là et puis di tontu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di l'opposition bi, même si on peut dire que tamit il est dans son rôle, parce que moom moo ne woon lépp luy nar a dem tey ci locales yi, ñoom ñoo koy moom mooy jël organisation bi. Et puis tamit di contrer wala boog di weddi ñi jàpp ni tey jii kon mën naa lem ay kaakaam te xam ni waru fi am troisième mandat, parce que lii tam buñ ko dégloo day mel ni man sama majorité mi ngi fi. Donc pare gu ma quand même pour dem, parce que li Mahmoud Saleh waxoon que ni lii dafa nekk loo xamante ni dinañu projeté pour ñu xam taxawaay Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu jëm. Bu ñu ko dégloo dafay mel ni la jëw jeexul jógu fa, te ñoom la ñu doon xalaat ba nëgg ni mun nañ ne randu wuñu ci maître tey jii. Kon chute bi ñuy wax ni, comme ni ñu koy dégloo ci yenn analyste politique, bokk na ci Cheikh Yérim Seck, moom pareegul ne Benno Bokk Yaakaar tey daanu na wala APR daanu na ci kanamu Yewwi bi nga xamante ni ñi ëpp ñi ciy gagné mairie bokk na ci parti bi ci biir di Pastef bu Ousmane Sonko.
En tout cas de man moom benn.
Dama koo xaw a yërëm. Li Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf lii lañ doon def, ndeysaan. Bi ñuy waaj a daanu.
C'est ça.
Boo leen nee dëkk bi faaleetuñ leen, duñ ko gëm.
Mais c'était kiif kiif.
Mais kiif kiif, billaahi.
Fin Abdoulaye Wade, fin de règne Abdoulaye Wade, je sais pas si ça va arriver à Macky Sall, mais ci même trajectoire boobu la Macky Sall toll.
Ba opposition bi taxawee woon ne Wade, tu as perdu les grandes villes, donc préparer sa chute. Moom bokkoon na si ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon wax. Mais tey jii daf
Et il l'avait refusé catégoriquement, et Macky Sall, il parle des autres villes yi nga xam ne moo ko daan gagné. Mais avec la manière également. Parce qu'au niveau de Matam, presque Macky Sall à 100 % la fa daan toll, et quand on voit très bien, beaucoup de choses ont changé.
Kaolack et Fatick aussi.
Très bien, yooyu yëpp presque, te Kaolack surtout Fatick.
Fatick.
Question bi ñu war a taxawaat mooy surtout Fatick. Fatick dem nañu ba, voilà, dem nañu ba Fatick tremblement di fa am, ñu naan ay ballottage am na wala amul, foo xamante ni jàpp nañ ne Macky Sall, quel que soit alpha, mën na fa nekk presque à 100 %. Beaucoup de choses ont changé. Donc mën na ko gagné nii bu ñuy jël d'une manière générale, mais ci genn wet boo ko xoolee bu baax a baax, Li mu ñàkk presque tamit da ciy joué.
Waaw, ndeysaan, Imam Omar Diène ngoog.
Man de leen laa si am, parce que lii moom vraiment yaakaar naa ñun dañoo mujjee sax sonn ci élection yi. Mais ndeysaan, malheureusement, comme on a l'habitude de le dire, le pouvoir rend aveugle. Te c'est vraiment malheureux, mais loolu moo ko dal. Quand tu sens même son discours, day wax malgré lui, tu sens de la frustration ak maanaam daanu naa waaye du ma nangu ni daanu naa.
Communication la quand même. Parce que ñee dañoo génn teel a def stratégie, moom mooy taxaw di ñoom ils ont gagné les élections. Moom tam dina génn après la sortie de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu dégloo Seydou Gueye ak Amadou Kassé, gis nañ leen.
Même ci campagne yi ak après tamit da ngay heure bu ñëwee defee conférence de presse, ñoom Benno ils font la même chose, donc daal ah.
Riposte bi.
Boo ko déggee mu wax ni di nga xam ne Macky Sall, quand il parle publiquement pour les Sénégalais, am na benn méthode de communication bu mu utiliser un peu pour jéem a wuuf li nga xam ne mooy njabootam, mais en interne aussi bu leen téye gars yi dinañ xam ne nii bâton am saf na de.
C'est ça.
Parce que il faut mu wan leen boppam.
Bu baax sax. Loxo yi daa diis.
Loolu moom il faut s'y attendre.
Parce que ñoom xam na ñoom ils ont réalisé que ne défaite bii nii am na lu bëri loo xamante ni li ko waral seen biir la, parce que discipline de parti bi war a am ci biir Benno Bokk Yaakaar amu fa.
Mais dañoo ne seen bi sa jubóowuñu.
Ñu ngi doon tojante ay Amadou Ba Amadou Ba mi yoroon jëm ci organisation élection yi pour Benno, gis nañ ni il n'est pas de mèche avec ki nga xamante ni Abdoulaye Diouf Sarr, te ñu ngi dem bay xalaat ni est-ce que li warlante woon ak moom dëgg ci jàppale ko ci élection yi, est-ce que def na ko.
Ils se parlent pas. jàmm.
Non, mais on voit un
Donc il y a des paramètres qu'on doit revoir.
On voit un Doudou Ka au niveau de Ziguinchor koo xamante ni dem nañ presque ba nekk ci dernier virage bi, mu mel ni ku frustré, dem sax ba naan moom du votel sax ki nga xam ne moom lañ ko boole pour mu
Benoît, seen candidat.
Mais On a vu Moussa Sy, il a crié sur tous les toits du Sénégal ni que jàppale wuñ ko, te bu demee ba maanaam ruxale muy ñaaw entre eux, war nañ xoolaat seen taxawaay, xoolaat seen bopp bu baax.
dimbali ko ci wàllum campagne.
Te moom mi riposte bi muy def, yaakaar naa remaniement la war a def ak lijjanti yooyu le njabootam moo gën a wax ji ni am.
Nga ne loxo bi dafa diis.
Dafa diis.
Bi nga koy wax tombeeg mu yëkkati ko.
Waaw, loxo bi daa diis de, bu leen bàccee.
Yàlla mën a bind. Kii bi mu ne loxo bi daa diis ba saa waaye ni nii loxo bi léegi.
Ministre yi nañ ci xam dara.
Mais
Moo tax bi ma déggee ne moo jël concoom teg ko ci dossier yi, ma ne ndaw dossier yi nar a sonn.
Xotteeku.
Du ñu yëngu de.
Xotteeku.
Ci conc lii rek ci luñ ko ndës. Loolu du yëngu benn yoon.
Léegi imaam yi nag ñoom lan mooy seen kii si toog seen toogaay?
Non, moom waxu góor jigéen gi la leen doon waxtaan ak ñoom.
Foofu lañ jëm.
Ah, da cee dugal lii.
Loolu waaw. Ci la kii ci la jëm.
Jaar ci
Yaa Seyda de, imam yi mu gis ko intéressé, wax nga dëgg de.
Ñu xool exactement fu wanante mujjee ki gëtam.
Nekk ak la la ñor.
Xam naa ne dina leer bu dee Macky Sall am na lu ko neexal, lu ko naqari ci remaniement bi ñëw, dinañ ci xam dara.
Ah, en tout
Non, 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 foofu nag Babacar, foofu moom wax dëgg yàlla man yërëm naa ko trop ndax ndulli yi fan yi. Mais nag fi mu toll nii amul kenn, maa ngi dégg il va couper des têtes, il va nangam nangam, il va.
Il peut ne pas le faire hein, parce que sénégalais yi wax nañ ndax moom defantekat la.
Non, lu tax Lu tax mu war koo def ak ba gannaaw moo tànnoon, moo joxe woon ay directives am, moom kañ moo laaj, moom kañ buy dagg boppam na dagg boppam rek.
Xam naa benn bopp dina ñëwaat.
2014 tamit Bokkoon ci ñi bokkoon na tamit ci ñi tànn, même bu fekkee fësalu ko woon comme ni aussi bokkoon na ci ñi defoon ay choix.
C'est ça.
Mais n'empêche à la fin À la fin aussi.
Mais bii c'est flagrant.
Par contre Dakar, sànq maa ngi dégg ñi di wax am, par contre Dakar booloo nañ lu ñu mën, dóor yee metti rek bilaay booloo. Mimi Touré sax ñëw na dernière minute dugg Grand Yoff li jënti ay affaire.
Non,
Non, si, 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 non, si, c'était sincère.
C'était pas sincère.
Non, derrière Diouf Sarr def nañ même su fekkee
Boobu kii lañ bëggoon am bëgg-bëggam. Mais entre eux ils sont pas sincères.
Parce que dañ koo def au dernier moment, au moment où Sonko ñëw na accompagner waaye.
Non, Enjeu bi ñoom seen enjeu ci semaine yu mujj ci campagne bi nekkatul woon diw na falu wala diw na bañ a falu, mooy Benno Bokk Yaakaar na bañ a ñàkk Dakar.
Mënul nekk.
Moo tax ñu defoon mobilisation bi war.
Dañ ko yéex def.
Ils ont été menacés.
Du lay.
C'est ça, non, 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 bi lañ bañoon mu
Ils ont été menacés.
Non, dañu solidarité.
bàcc leen.
Ils se sentent menacés.
Il n'était pas.
Non, non, ils se sentent
Xam naa lu ma la xam nga Mimi Touré su jógee Kaolack ñëw ba Dakar di dugg di gis ay nitam di leen mobiliser pour Diouf Sarr, ça veut dire que ñoom bëgguñu woon ñàkk élection yi biir Dakar. C'est-à-dire affaire de ngor la woon entre ñoom ak Yewwi Askan Wi, nekkatul woon sax histoire de Macky Sall woon, mais ñoom bëgguñu woon Yewwi Askan jam leen naa ni fii biir Dakar.
Te tiitoon nañ.
Dóor yee métti rek bi laay booloo nañ biir Dakar.
92 000 voix yow 80 yow noo mën a yow man non man mënuma comprendre noo mën a yóotoo ne mairie Dakar nga bëgg, chez toi, sa ruq, sa koñ, ñu gagné la fa ak écart 92 000 voix.
Bilaay dóor yee métti. Waaw, mais booy bi
Non mais c'est inacceptable quand même.
Xam naa daal.
Booy bi daa féroce.
Am na loo xam ne tam
Fi mu toll nii moom.
La razzia Des grandes
Mais rey na ko de. Làpp yu métti métti la ko làpp.
Sama sama waa ji dana ñëwaat ndeysaan.
92 000 ça, c'est autre chose quand
Kan?
Nguy.
Nguy.
Waaw.
Waaw, Linguère moom Linguère am la
Aly Ngouille.
Peut-être faut savoir que ni lu bare bare nit ñi bu ñuy waxal naan lii dina ko def, dina ko def, beneen wet ga lay taxawee du ko def.
Man Babacar, li ma gën a jaaxal mooy au moment bi ñuy def liste parallèle yi, il avait promis quand même que ñeneen ñi dina leen sanctionner, mais on a vu que tey jii ñi démarqué wu ci parti bi demal seen bopp ak seen couleur bopp, seen taxawaay bopp, ñooñu am nañ taxawaay, ils ont gagné. Te ba ñu paree ñu ne ñoom ñooñu ci ñoom la ñu bokk. Man loolu moom moo ma jaaxal. Te laaj naa leen ko lu tax loolu.
Bi mu demee Paris également rectifier na tir ba, parce que nee na am na ñoo xam ne def nañu ay liste parallèle, maa ko autorisé. Ndax nee na yenn gox yi boo demee ba yaakaar ne fii war nga fi mën a am li wala nga am fi li, day bàyyi gars yi ku la neex nga bàyyi ko.
Xam na loolu day wàññi doole Yewwi, donc c'était de bonne
Parce que jàpp na ne ku ci mënti doon bu dee ci parti nga bokk rek ak lu mënti xew kenn dina gagné.
Moo tax man
Waaw, mais léegi ci genn wet au début lan la ñu daan wax? Ñenn ñi dañoo ñàkk yar wala dañoo ñàkk kilifa, loolu moo tax ñu def loolu. Alors que léegi gars yi ñu ngi nii gagné nañu, ñu boole leen ci seen biir. Dañ leen a taf te au début dañoo waxoon que ne ñàkk yar wala ñàkk kilifa la.
C'est foofu noonu la doon poser problème. Et le fait que ñu jël, imagine bu ñu xoolee le cas de Mame Boye Diao tey jii, bu ñu jëlee teggi kii teg fi kii, gis nañ nañu teg ñoom ñoo perte, ñañu teggi également ñooñu ñoom ñoo am gagné. Donc choix bi
dafa faillir. À Kolda en fait bii bi tout sauf bii bi.
Non, mais erreur bi mu def mooy au moment où mooy defante Bii bi également am na loo xam ne mënoo ko comprendre, waaye tànneefu bii bi dafa am loo xamante ni moo yekk ci ginnaawam.
Ziguinchor également.
Donc instant boobu pour mu changer waat choix bi du mën nekk li possible. Moment bi ñuy wax ne di bii bi ñu ngi koy tuumaal ci affaire poste Fekk na boobu choix wu Macky Sall dugg na déjà.
dem ñu lay tuumaal.
Donc am na fu mu doon toll mënatu ko woon changer. Au niveau de Ziguinchor également ñi ñaa ngi doon xel ñaar que ne choix bi baaxul. Et c'était presque un peu partout. Gis nga ki ñu fi mosoon a invité au niveau de Kaffrine ci benn village également wax na ko. Choix wu Macky Sall ñoom ànduñu ci ba tax na moo tax ñenn ñi nekk ay frustré.
C'est ça.
Wala toog sa benn fauteuil nag bëgg a dogal lépp ci biir Sénégal, loolu moo mënul nekk.
Mënul nekk.
Waaw, voilà.
Mënul nekk ne waa FIFA di diriger waa nawetaan.
Waaw.
Am na mos naa gis
loolu ci deuxième ponk bi.
Ayca Ahmed, donc ñuy waxtaan
amoo leen benn yërmande. Nit day nekk ci naqar lii comme dëj.
Ah.
Comme dëj. Ngeen jàpp ko di ko kokkali di reetaan di def seen façon.